Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbooloom As-Samadiyya, maa ngi ziar ñëpp. Ousmane Cissé la di jor nuyoo beeg ziar bi, di ko jaarale ci sëriñ Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib Mbacké, di ñaan Yàlla mu taxawu ko ba yéene yi mu am ci mbindeef yi, rawatina ci jullit ñekk taalibe yi, rawatina waa Alquran, suñ borom defal ko ci lu ko njortum te ñu ànd ko moom, te lépp nekk ngërëmal suñu borom. Di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñu ngi waxtaan ci biir groupe bi ak ñiy teewlu ñëpp, ñi wax ci wàllu diina ak ñi wax ci wàllu àdduna, rawatina ñi wax ci wàllu wér gi yaram, docteur yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu it ziar sëñ Alaaji Malick Guèye, di jaarale nuyoo bi moom itam ci loxoom, mu jottale ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bokk di waxtaan ci biir mbooloo mi. Di ñaan Yàlla it suñu borom nangu liggéey bépp te yeggale ko fu ko suñ njort ñun ñëpp ci barke Alquran mi nga xam ne sunu liggéey lépp ci la aju. Gannaaw nuyoo boobu nag, tey ñu del si ci waxtaan yi ñu daan waxtaan ci wàllu paj, rawatina paj mi nga xam ne sun magi dëkk bi daan nañ ko fajoo ci wàllu garabu cosaan yi, muy gàncax yi ak garab yi nga xam ne moo ñu wër, rawatina yi ñu jege lool, nga xam ne tey bari na yu bare bari mag ñi dañ ko daa jëfandikoo di ko fajoo ci wàllu wér gi yaram, di ko fajoo it ci sax wàllu seeni mbir. Te yooyu am na ci gàncax yoo xam ne ñaari anam yëpp dañ ko ciy jëfandikoo. Gàncax bi ñuy wax nag tey muy tànki pitax bi, ñu bari dañ koy jëfandikoo ci mag ñi ci anam gu mel noonu, daan ko fajoo ci ñaari wet yëpp. Moo xam tawat yi nga xam ne mënees na ko laal di wax ne fii la jóge ak fii, ak tawat yi nga xam ne xëy na dañ ci am yeneen xeeti gëm-gëm yoo xam ne dañuy jàpp ne loolu moo koy def. Yooyu yëpp dañ ko daan fajoo. Mu nekk ñax goo xam ne it lu jege nit ñi la. Boo gisee toujours ñuy wax yi nga xam ne yu jege nit ñi la ngir lu gën a mën a jëriñ, ndax lépp lu gën a jege nit ñi rek ci la faj mi gën a jàppandi ci wàllum paj. Loolu moom boo demee ci wàllu gëstu yi, xam nañ ne garab yi nga xam ne ñoo gën a jege nit ñi, garab yooyu ñoo gën a mën a faj ci doomu aadama yi ci tawat yi nga xam ne moom moo leen di dal, te mooy ëpp njëriñ it, mooy gën a feeñ ci wàllum paju moom noonu. Moom nag garab la goo xam ne ñax la goo xam ne boog bari na njëriñ trop, bari na ay ferñeent yu bari yoo xam ne mu ngi ci, te wax nañ ko, ndax am na ñoo xam ne sax gis nga ni ñu koy defee ne nga xam ne jur gi sax da mel ne ñoom duñ ko laal, wante lu ñuy jëfandikoo la. Boo demee ci am na xeet yoo xam ne ñoom dañ koy jëfandikoo boole ko ci lu ñuy lekk di ko def. Gis nga ni may màggee nii, màggaayam bi nga xam ne tey lu gaaw màgg la te naat lool, loolu it noonu lay def yaram la mel, ndax ferñeent yu bari yoo xam ne ci boo demee ci xeeti vitamines yu bare bari la ci am, moo xam vitamine G la ak vitamine A, vitamine B, vitamine B composant yu bari na yu bare bari dañ ko ci lim ñu di ko jëfandikoo. Bu dee ci wàllu minéraux yi bari na ci trop, même protéine bi nga gis ba ci demee am na xeneen xeet yi nga xam ne it dañ koy jëfandikoo ci wàllu lekk yi di ko jëfandikoo dañ koy def. Am na ñoo xam ne gis nga dañ koy daggate nii boole ko léegi di ko boole ci li ñuy lekk. Am na ñoo xam ne dañ koy boole toggaale ko, surtout lu mel ne xeeti supp yi wala lu mel ne fonde yi wala yu mel noonu, dañ koy daggate boole ko léegi di ko jëfandikoo. Am na ñoo xam ne dañ koy fajoo ci wàllum paj, mën nañ koy dagg xob yooyu weer ko wala dagg gàncax gi noonu weer ko ba mu wow, ñu def ko ay takk taxar yu ndaw di ko jëfandikoo. Moo xam mën nañ koy def comme ataay wala ñu di ko def jus, même tooyaayam boobu am na ñoo xam dañ koy fajoo ci wàllu jus, dëbb ko noonu rek, jàmb ko, segg ko di ko jëfandikoo. Lu baax la lool ci wàllu wéradi yi nga xam ne daf ñuy dal, wala sax yenn jàngoro yi nga xam ne léegi day taxaw doomu aadama yi ñu di ko jëfandikoo, surtout lu mel ni saan. Gis nga saan gi.
Baax na ci trop. Mag ñi daan nañ ko faje lu mel noonu. Moo xam danga ci am tàkk su ndaw, baxal ko di ko naan, wala sax bu dee bu tooy bi nii ñu dëbb ko, xob yeeg yëpp segg ko noonu, def ci ndox mu yem, su ko defee mu di ko naan par kaas, surtout boo xëyee balaay lekk dara mu xeli ci kaas naan. Baax na ci trop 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 ci wàllu saan yooyu. Baax na it ci wàllu mitit, yaram wi métti, ndax wax nañ ne moom mi boo ko xoolee daanaka moom ni ñu koy jëfandikoo moo wàllu calmement yi ngay gis nga xam ne day seral yaram, seral aw métit. Moom mii loolu la man na ko trop ci nga xam ne tey boo yëgee luy métti ci sa yaram, moo xam li ma wax noonu nga def ko ataay, wala bu fekkee dafa wow, wala tooyaay bi noonu sax nga jàmb dëbb ko rek segg ko, def ci ndox mu yem mu yef mu di ko naan, baax na ci trop. Bu xëyee mu naan ci kaas, te déet mu naan kaas, baax na ci trop. Tàngooru yaram wi, yaram wi tàng di tàng yéeg noonu rek, température bu di yéegit baax na ci trop. Su fekkee nit ki da ko yëg léegoo-léeg mu di ko jël moom itam baax na lool. Bokk na ci yi nga xam ne léegi da koy saafara, léegi da koy saafara. Ba tey bokk na ci ay njëriñam moom tànk pitax yooyu, baax na lool, surtout xale yoo xiiboon yi baax na lool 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 lool. Di ko moo xam gis nga xobam yooyu bu ñu koy moo xam ruy wala lu mel ne ki supp buñ koy defal leen di ko booleeg moom, baax na ci trop. Gis nga ni màggam gi mel noonu, moom bu koy jëfandikoo, bu fekkee ñi nga xam ne tey seen ak màgg daay yéex, léeg-léeg nga gis ko xale yoo xam ne dañ mel ni dañ ne kocc rek, seen ak màgg du gaaw. Te li ci gën a bëri am na yenn xeeti ferñeent yoo xam ne suñ ko manqué, surtout lu mel ni wàllu calcium ak yu mel noonu, wala ñu nekk ñu animé, loolu da leen di dal. Wante baax na ci trop, mag ñi daan nañ ko faje lu mel noonu. Loolu sax boo demee ba ci giri-giri ñoom dañ ko daan fab dégg def ko ay takk di ko jëfandikoo ci xeeteeg beneen anam boobu xam ne bokkul ak bii ñuy wax, ngir rek xale yu ndaw yu tuuti yooyu ngir ñu mën a màgg ba seen yaram àgg ci fi ñu yegg. Loolu dañ ko ci jëfandikoo ci yeneen anam yu bari ci sax lu dul li ma wax ni nga xam ne dañ koy boole. Léegi lu ñuy jëfandikoo dañ ko jël takk bi noonu it baxal ko ni ba mu bax takk su yem, ba mu bax, su ko defee ndox mi noonu ñu boole ko sungufu dugub ni ruy ko, ñu di ko naan di ko lekk ñoom xale yi, dara gënu ko ci ñoom itam buñ koy jëfandikoo baax na ci ñoom trop trop trop. Yàlla mën naa def tawfiix ba jafe-jafe yooyu nga xam ne léegi moo leen toppoon ba xëy na seen ak màgg yéex, te surtout muy ci xeeti wàllu yax wala yenn ferñeent yi nga xam ne dañ koy manqué, suñ koy jëfandikoo Yàlla mën leen defal tawfiix ba. Gis nga ci wàllu tawatu der yi dara gënu ko ci, baax lool. Gis nga ni mu mel noonu tooyaayam bi noonu, même boo ko dëbbee lii mel ni heure wala xam wala siti yooyu di feeñ, xeeti infection yi ba tey di laal wàllu der yi di feeñ, boo ko dëbbee bomb ko ci ay fan rek da ngay gis macha Allah der bi day delluwaat mel ni mu meloon. Wala mu weer ko ba mu def sunguf, weer ko ba mu wow mu wal ko sunguf boole ko ak karet, léegi di ko ci diw, baax na ci trop. Bokk na ci li nga xam ne moom tànki pitax yooyu dañ koy faje wàllu góom, moom itam baax na ci trop. Moo xam bu dee góom yu naqadee wér yi mu di ko baxal di ko naan, su ko defee li ci des mu wal ko sunguf moom it di ko suy ci góom yi, dara gënu ko ci moom itam ñi nga xam dañu am loolu. Gis nga ñi nga xam ne dañuy gis lu mel ni ki seen yaram day bàyyeeku, waaw loolu it baax na ci trop. Mag ñi daan nañ ko faje lu mel noonu, boo xam ne daal boo ko gisee mel ni léegi yaram wi daa li ñuy wax da ko toppal, daa àndul ak moom, moom it loolu danañ ko ci faj. Daan nañ ko defal ko ay takk yu ndaw yi dañ ko daan def sax xam mu di ci sangu, yéen ñu def ko fe di ko tàngal mu di ko naan. Yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu mën na koy saafara. Gis nga ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe wàllu tuur ndox it baax na ci trop, surtout tuur ndox boobu di lakk wala muy tàng moom itam baax na, wala sax tuur ndox moo xam ne day xaw a jafe moom itam benn nga def ko jus bu dee bu tooy bi wala bu dee bu wow nga am ci takk su yem, takk su ndaw rek soo xam ne boo ko banquee nii daanaka du feeñ. Def ko ci litre ndox baxal ko di ko naan par kaas suba ak ngoon, baax na trop ci jafe-jafe yi nga xam léegi day feeñ ci wàllu tuur ndox. Na ci njëriñ ñi tànki pitax boobu, gis nga matt matt jaan yi, bu jaan mattanit surtout du def am dangar wala tooke, surtout yemb wala yemb yi am na ko fi doon laaj, yooyu xam daa am tooke wala Ngura wala loolu ñu daa wax jullikaat, yooyu yëpp ay mattat la yoo xam ne suñ màtti nit moom mën naa tàggoog sawam sax. Moom mii dañ koy togg jox borom mu di ko naan, ndax loolu boo ko defee rek kii boobu day dañ, dangar jooju nga xam ne moo nekkoon ci yaramam day dañ jëm ba set. Ba ci nopp yi di métti moom it baax na ci trop. Gis nga boobu moom ñax gi noonu tucc tuccal ko rek, xooj ko ci ndox, dëbb ko noonu tucc tucc, nga def ci tuuti ci ndox, toqal ko ci nopp bi, lu mu métti métti ci saa su boo ko defee borom day am jàmm. Baax na ci trop. Ba ci sax jafe-jafe lekk mu rees ni moom itam baax na ci lool. Boo ko nit ki def comme li ma wax noonu, xeetu ataay yooyu di ko naan te yemale ko, baax na lool. Loolu mën na koy dimbale ba jafe-jafe yooyu nga xam ne day feeñ ci wàllu biir te muy ballonnement yeeg yu mel noonu wala seere, bu koy jëfandikoo moom baax na ci trop trop. Baax na loolu ba tey ci wàllu gis nga bët, muy baax dañ ko daan baxal noonu di ko sëlmo. Fekkee nit ki daa am jafe-jafe ci wàllu gis-gis bu néew, am na ci yoo xam ne mag ñi daan nañ ko digle, su ko defee léegi nga di ko togg di ko segg ba mu set, mu di ci sëlmu, li ci des mu di ko naan, soo lekkee rek mu xele ci kaas naan, baax na ci lool. Baax na lool it ba tey ci hémorroïde bi ngay gis, surtout bi métti bu sonalee nit ki wala muy métti xañ-xañ boobu muy def, surtout wala muy nàcc, waaw lépp nàcc, moo xam hémorroïde la wala ñi am colopathie noonu ñuy nàcc nàcc yu métti yooyu, wala sax jigéen ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci seen butitu njurukaay boobu, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañu am loolu, benn bu ñu amee rapport gis muy nàcc wala yu mel noonu, baax na ci trop. Moom dañ koy jëfandikoo, dañ ko daan faje ngir loolu. Ko même dagg-dagg yi sax ngay gis, wala mu gaañu gaañu boo xam ne day nàcc rek, mag ñi dañ ko ci daa def, daan ko faje lu mel noonu, baax na ci trop. Baax na lool it ba tey ci wàllu taas, gis nga li wàllu yaram yi, taas yi ba ci léegi yi sax ngay gis, mag ñi daan nañ ko dëbb ba moo ko ci di ko ci diw, waaw, def ko ci ndox léegi di ko ci diw, wala boole ko karité di ko ci diw. Boo ko ci diw bu yàgg rek da ngay gis loolu mel ni lu raaf. Su doon góom boo xam ne sax da nga ko ciy def ni nga xam ne tey bi mu nekkee góom nga ko ci def noonu di ko ci suy, bu wéree sax Yàlla mën naa def tawfeex, mën nañoo dem ba fi mu nekk noonu dootoo ko gis. Baax na tawat yii nga xam ne xeeti néewi néew yi ñuy ragal moom itam ci wàllu biir mais baax na ci trop, daan nañ ko fajee lu mel noonu. Ñi am jafe-jafe wàllu yaxit mais baax na ci ñoom trop, daan nañ ko faje lu la. Gis nga soxna yi nga xam ne dafay tey buñ jëlee ëmb yees dañuy jafte, surtout di wàccu rek, wàccu moomu lu ci baax, lu ci baax trop da koy arrêté. Wante su boobaa ne bu fekkee kooku la, toujours dañuy wax lu yem la ci naan, daanaka boo ko defee da ciy guux rek noonu da koy jëfandikoo, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu du ko sot. Gis nga ñi am picc soccet yooyu moom it baax na ci ñoom trop, buñ koy jëfandikoo baax na. Gis nga li ñuy tarabole am naa bëreetut, waaye am na boo ko daggee bant bi noonu day am meen moom dañ ko daan diw, boo ko ciy diw léegi da ngay dem ba yàgg rek doo ko gis. Baax na ci trop moom it dañ koy fajal. Baax na lool it ba tey ci wàllu tawat yi di laal wàllu gémmiñ, moo xam siiñ la wala lu mel ne ki bëñ yooyu di métti, ñu koy togg tàngal ko ba mu bax, ñu tegg ko bàyyi ko ba ñi ma koy góox, borom di ko góox noonu ab diir di ko yàbbi. Baax na trop trop ci wàllu méttiti bëñ, baax na ci pat yi siiñ yooyu di def ay góom wala yu mel noonu. Ñu del siwaat ci wàllu tànki pitax boobu ñu doon wax, wàllu xesan, surtout tawat yi di wàllu laal wàllu am xesan, moom it baax na ci lool, bokk na ci li nga xam ne mag ñi daan nañ ko fajee lu mel noonu. Xam ne day yem wokkutu wokkutu yooyu mu itam noonu. Lii da bu fekkee dafa dagg ci am dagg-dagg taas ci biti, li ma wax noonu dañ koy wal sunguf boole ko ak karité, su ko defee li ci des ñu di ko baxal mu di ci sangu, wala ko léegi di ci naan di ci diw. Bu koy def ay fan rek suñu borom mën na koy defal tawfiix ba. Ba ci wanent yi ngi gis bu jotaane mag ñi daan nañ ko fajee li, jël ko moom itam tucc tuccal ko rek, su ko def ko ci ndox borom sëlmoo ko. Boo ko defee suba ba ci nga sëlmu ji, ngoon nga sëlmu ji, daanaka boo ko defee rek ñaari fan da nga gis loolu mu tàggoog moom. Baax na ci moom lool. Ba tey Ñi nga xam ne dañuy am tawat yu leen dal ba buñ tëflee nga gis deret di génn wala ñuy wocc deret di génn, moom itam façon tawat yooyu mag ñi daan nañ ko fajee tànki pitax bi. Suba moom itam li mu wax noonu, dañ koy benn wal sunguf ba mu mokk, ñu def ko sunguf lay ko ba mu kii, ñu comp ni tuuti boole ko looy lekk di ko lekkaale, baax na ci trop. Dañ ko daan fajee feebaru ñoom, feebaru biir rek lañ ko daan wax, feebaru biir yu bon yooyu. Bu ko nit kiy jëfandikoo, suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na koy saafara. Parce que lu mel ni ulcère bi itam, moom itam baax na trop. Moom dañu surtout bu weer ko ba mu wow, mu di ko def comme ataaya nii du ko jëfandikoo, baax na lool lool. Dañ koy jëfandikoo. Gis nga pays feebar jaune boobu moom itam di laal ñenn ñi toujours buñ si bureau muy feeñ ci ñoom, moom it baax na ci ñoom trop. Moom mi bokk na ci ñi nga xam ne dañ ko daan fajee moom itam lu mel noonu. Gis nga li ñuy wax tàngat, tàngat moom itam tawat la boo xam ne mag ñi daan nañ ko tudd, xam ne da nga yëg ñëw ci biir yaram mooy tàng, xëy na biti ki boo ko laalee doo gis, doo yëg dara, waaye borom moom ci boppam dana yëg loo xam ne waxtu bu ne day yëg mel ni dañ ko sóor ci taal. Moom itam baax na ci trop, bu koy baxal moom itam di ci naan kaas suba ngoon, baax na trop ci yu mel noonu. Moom tànk pitax yooyu mag ñi daan nañ ko fajeet wàllu jafe-jafe xol yi, tawat lu mel ni xeeti crise cardiaque yi wala AVC yi, mag ñi daan nañ ko faje lu mel noonu. Xëy na booba ñun duñ ko xam, waaye ko xëm wala mu mel noonu te maanaam mu fat yooyu lañ daan wax. Booba suñ ko amee moom itam def ko comme ataay, bu baax da koy naan ci tàngaay bi noonu, xam ne boobu da koy def ataay di ko naan par kaas, su xëyee ñu xelal ci kaas mu naan, su añee it noonu ñu xelal ko ci kaas mu naan, su reeree moom noonu, dara gënu ko ci ñooñu nga xam ne dañuy fat te mu jógee ci wàllu xol boobu. Ñii sëqatit noonu baax na ci ñoom trop, dañ koy faj. Gis nga lakk-lakk it noonu baax na ci lool, surtout bu lakkee tàngoor woowu nga xam ne mooy nekk ci yaramam bi, lii ñax gi lu ko ci mel, parce que nit bu lakkee gis nga day mel ni ku xolam bi wow, ànd ak mar woo xam ne doo xam lan la, borom fu mu toll day mar ndax tàngoor woowu. Loolu moom mii dañ ko daan faje bu nit lakkaan lu mel lakk yu mel noonu ba di ko def lu mel noonu, dañ koy wut moom mii baxal ko mu di ko naan, parce que loolu da koy dindi, tàngoor woowu da koy dindi. Waxoon nañ ko ci lakk-lakku xol boobu nga xam ne day dem ba fu mu toll day bëgg naan ndox it, loolu da koy dindi. Ndax bokk na ci gàncax yi nga xam ne tey day dindi ñooñu nga xam ne tey dañuy mel ni lu taqu aw mar te fekk sax du tawat, waxuma nag yi nga xam ne comme tawat yeneen tawat yooyu moo koy indi noonu, ñooñu dañ leen ko daan jox ñu di ko jëfandikoo. Baax na ci wàllu biir, surtout biir buy métti baax na trop, wala biir buy daw mooy baax na ci trop, dañ koy faje, wala biiru tañ baax na lool. Su dee bu tooy bi comme ni ma wax noonu, ko ci lu yem rek tucc tuccal ko, ñu def ko ci ndox jàmb ko segg ko mu naan. Kooku moom bu dee biiru tañ fa saasa bu koy jëfandikoo, Yàlla mën na koy defal tawfeex. Ba ci bopp yi di métti noonu, bu dee ko xam ne bopp da koy métti, ndax li tax ci gën a bari ci jafe-jafe wàllu deret, te moom mi da ci am solo lool lool lool, da ci baax trop. Boo ko baaxalee léegi di ko naan, bu dee bopp bi métti da nga koy am takk nga def ko ci ndox baxal ko ba mbax mu teggi ko suuru ci, su ko defee léegi jël ndox moom di ko xeli par kaas di ko naan, baax na trop, dañ koy jëfandikoo ci anam yu mel noonu. Ci njëriñi tànki pitax boobu, soxna yi di gis baax du jaar yoon wala muy ñëw lu bare bari, baax na ci ñoom trop. Koo xam ne gis na ne lii muy gis ni fu ne day dépassé fan yi mu ko daan gis, loolu mën na ko wut, bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex. Di wax te ko lu yem mu bank ci loxoom nii rek, def ko ci litre ndox, baxal ko bu mbax, mu tegg ko di ko segg par kaas ndekki yi di ko naan suba, bëccëg, ngoon. Incha Allah bu ko soxlee rek dana gis ne loolu day arrêté. Ñi nga xam ne ni ñu gisee baax day yokk wala sax day jege lool, baax na ci ñoom trop. Même jigéenu wasin ñi baax na ci moom trop. Bu jigéen wasinaan daan nañ ko toggal, ndax da koy dimbale ci métit yooyu nga xam ne léegi day am ci biir bi, wala sax jafe-jafe yooyu ba tey muy am ci deretu meret jooju di génn lu yàgg wala muy lu ëpp.
Nga rombul fi mu waroon a yem, moom it baax na ci moom trop bu koy jëfandikoo. Gis nga xale yi nga xam ne dañu am góomi bopp yooyu it, moom it baax na ci ñoom trop. Dañ ngi leen koy baxalal ñu di ko naan. Su ko defee léegi bu fekkee góom yi day tooy, ñu def ko sunguf di ko ci suy. Boo ko defee léegi tey loolu. Gis nga taabit noonu, bu dee koo xam ne léegi day am taab, taab yooyu moom itam baax na ci moom trop. Bu koy baxal moom itam léegi di ko naan, métit woowu muy métti, Yàlla mën naa def tawfeex ba dootu ko sonalati noonu, na koy dimbale bu baax. Wante nag bu dee jigéen ñi wérul nag, dañ koy moytuloo mu di ko jëfandikoo lu bari, ndax moo am na luñ ci xaw a ragal ci moom. Loolu nag sax du moom rek, waaye garab yu baree bari li ñuy wax toujours, jigéen ñi wérul moom balaay jëfandikoo lu baree bari dafa war a diisoo ki nga xam ne moo yor wàllu wér-gu-yaram, ndax nekkul lu baree bari man koy jëfandikoo. Bu dee ba tey wàllu borom kërit nag, bëgguñ mu jëfandikoo ko lu yàgg, ndax bu dee ñi nga xam ne dañoo ñàng bu njëkk, ñooñ lañ ko daan digal ñu di ko jëfandikoo. Waaye bu dee koo xam ne xëy na moom xemamte fa melul noonu ci wàllu kër gi, kooku dañ koy moytuloo, ndax wax nañ ne bu koy jëfandikoo lu xaw a bari tuuti mën na wàññi lu mel noonu ba xëy na loolu dina ko. Moo tax dañ koy digal ñi nga xam ne it xëy na léegoo-léeg ñu am yëg-yëg yu mel noonu ci seen bopp te xëy na du leen gënal, ñi di ko jëfandikoo moom itam, def ko comme xeetu ataay yooyu di ko naan, baax na ci trop. Surtout gis nga ñi nga xam ne dañoo nekk ndaw, mel ne lu xaw a gaaw a lu mel noonu ak góore feeñ ci ñoom, mag ñi daan nañ ko den du ko faje lu mel noonu. Bu koy jëfandikoo rek, suñu borom mën na koy defal tawfiix ba loolu mën na koy saafara moom itam. Kon gis nga ko yii ak xëy na sax yu bare bari yoo xam ne mënee su ko jeexal, wante daal gàncax la goo xam ne jege nañu lool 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 te bari njëriñ lool. Nga xam ne lii ñuy wax ci ni daanaka as tënk la ci rek, wante li ci mag ñi daan jëf weesu na lii yëpp yëpp. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.